Waaye sëñ bi, acca bisimilah. La ilaha illallah Muhammad rasul. Ma juddoo de lii, man lii histoire bi dama la ko dégg rek, mais lii doy na war. Lii xaw ci kër Mouhaly, lii moo doy war. Sénégal moo jées, Sénégal ñàkk loi, Gambie ñàkk fayda. Xeex bi lii ni histoire bi mën nañ ko tuddee xeexu askan. Ah, xeetu luy gars yi wax xeetu xeet, maanaam lu waaso ak waaso moom mooy tukkal àdduna, mooy taalum réew. Mën nañ ko tuddee loolu, mën nañ ko traité maanaam xeexu tarixa, mën nañ ko tuddee loolu, mën nañ ko tuddee diggante Sénégal ak Gambie, ñoom ñoo nekk di xeex, parce que waa dëkk bi benn dëkk la, mais waa Sénégal ñoo ñëw attaqué waa Gambie, taal seen dëkk bi, lakk dëkk bi yëpp, bëgg rey askan bi. Lii moo ñaaw te yées. Te waa dëkk bi, waa Sénégal, Kër Mouhaly Gambie, ñoom am nañ njort ne ñoom amuñ yaakaar ne solution danañ ci juddu. Ñoom léegi dañoo bëgg tuxu daw, sinon comme gars yi lakk nañ dëkk bi ba mu jeex tàkk, ñoom dañ leen di rey.
Te xamuñ benn.
Ah, yaakaaruñ ci benn solution. Ñoom état yi ni maanaam gendarmerie Sénégal yaa ngi fi, sa kii militaire Gambie yaa ngi fi. Ñoom dañ jàpp ne ñoom négociation moom la gars yi ñëwee, mais ñëwuñ pour régler situation bi, pour mu jeex tàkk, pour lii dootu fi amati ba ilaa yawmi diini. Waaye lii a ñaaw te yées te bon. Lii moo ñaaw te yées te bon te salte.
Man maa ngi nii.
Lii taal ta lii di xoolal dëkk waaye doomu aadama.
Takkee jabar.
Mën nañu wax ne maanaam li ñuy wax terrorisme moo am fii ci Kër Mouhaly, ñiy takk bomb di dugg ci jumaa yi di rey ay nit. Lu gën a yées loolu moo xew tey Kër Mouhaly gii nii ñuy wax ni. Am na Kër Mouhaly Gambie, am na Kër Mouhaly Sénégal. Ñi lay ñi ngi ne la teg seen ay mbaar, xama dañuy añ, xama lu ñu def. Nit ñaa ngi jàkkaarloo ak ñoom, kenn ñamul yegg si ñoom. Lii bu ñu ne yoon am na fi. Lii état yi ni ñii comme ñoom acte terrorisme lañ def, dañ la war doon fetal, dóor leen bomb ñi jeex tak. Mais état yi di jël ay gendarmerie gaare ko fa, ñu bëgg a def ni médiation, def négociation. Loolu la nit ñi xamul mooy lan. Lii ñaaw te yées, lii ñaaw te yées.
Salaamaaleykum. Waaw. Sant ba. Alhamdulilah, waaw.